Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu si waat ci seen émission Al Bayaan. Ngeen di ko am fii ci seen chaîne bi ñu tuddee Al Amine TV. Ngeen di ko ànd ak seen mbokk Babacar Sylla, benn yoon ci semaine bu nekk. Mbokk yi, tey jii ñuy dellu si ak yéen ci tedd ngay jikko yi, ndax dañu yëg benn menace, benn vague buy ñëw di màbbu jikko yi. Innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat, fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Ñun amuñu lu nu fi desal ci àddina lu dul ay jikko. Bu suñuy jikko jeexee, mooy ñun existé tuñu. Mooy doomu aadama, li ko def nit ba mu nite, ba mën a nekk représentant wu Yàlla ci kaw suuf, jikko la. Bu jikko boobu dañee ci moom, doonatul nit. Mën na fi nekk di shibhul insaan, waaw, shibhul insaan, mais nekkatul insaanul kaamil. Te ñun nag bugguñu doon shibhul insaan. Waaw, ñu gis la rek benn jëmmu nit, bopp ak tànk ki loxo yu taxaw, te doo nit. Am na ñoo xam ne mala moo leen gën. Loolu sunu boroom a ko wax, malaa leen tane fa Yàlla. Ulaika kal an'aami bal hum adallu. Yàlla nee na am na ñoñ jóge nañ ci garaatu tedd ngay jikko yi ci nite, wàcc nañu ba ci bàyyi ma. Buur bi ne continuer nañu sax di gën a yées ba yées bàyyi ma. Summa raddatnaahu asfala saafiliin. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom bi mu ñëwee dafa wax ne: innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Man Yàlla daf may yabal pour ma mottali tedd ngay jikko yi. Yonent Yàlla Muhammad nee na moom dafa ñëw ngir mottali tedd ngay jikko yi. Loolu loo ciy jàngee mooy ndeke daf fi fekk jikko yu tedd, waaye dafa ñëw jagal ko, organiser ko, islamiser ko, parce que bépp xeet boo gis ci àddina am na ay tradition, am na ay culture, am na ay valeur am yoo xam ne sans diine Yàlla daf leen ko mooñaale. Loolu ci nite la ko Yàlla mooñ. Am jom, am ngor, kersa, diiñ ci sa bopp, doo sàcc, doo fen, doo jëw, doo jël alalu jàmbur, doo njaaloo. Lii avant diine am na xeet yoo xam ne ñoom loolu dañ ko mës a gëm, duñu njaaloo abadan, seen deret mayu leen loolu. Waaye nag dañu ko defee ci aada. Bu yonent sallallahu alayhi wa sallam dikkee, mooy fexe ba nu koy def te Yàlla tax, mais dootuñu ko def parce que sama deret dafa fort. Dañu koy def te Yàlla tax. Moo tax ñun bu ñu gisee ci àddina tey mu am ñu ñëw di màbb si jikko yooyu, non, foog ñu wax ak ñoom. Danaa citer benn série boo xam ne li tax ma di ko citer parce que moo xew ci jamono, di yàq lu rëy ci xale yu tudd Infidèle. Série boobu di Infidèle, li tax ma di ko citer, série boobu di Infidèle, li tax ma di ko citer, jikko yi may wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw liggéey ci, am yonent yu ko jiitu woon liggéey ci, ñu am suñuy maam yu baax yoo xam ne laata ñuy am diine dañoo liggéey ci jikko yooyu, parce que jikko yooyu moo lay def nit ku nite ba nga jógee ci ak bàyyi ma, di nit ku Yàlla namm. Waaw, di nit ku Yàlla namm. Jikko yi ñuy def loolu, jikko yooyu dafa bokk ci li koy mabbu, xeetu film, xeetu téléfilm yi ñuy gis léegi ci jamono. Ñoom nag période bu nekk ak bii génn. Waaw, Maîtresse d'un homme marié jaaroon na fi, Un café avec jaaroon na fi, Wiri Wiri jaaroon na fi, Infidèle a ngi nii ñëw tey, Mœurs jógee na fi barki démb. Amul benn ci yooyu bu fi jaar lu dul dana mabbu ci jikko yi nu wax, loo xam ni ku mu jógee ci yow sa nite jeex na. Benn ci yooyu amul benn bu jaar ba jàll lu dul na am na ci biir message bu ñuy véhiculer boo xam ne bu yeggee ci nit ñi dana jëlee ci ñoom Loo xam ne dana leen jëlee ak nite yóbbu leen ci ak bàyyi ma, dana leen jëlee ci valeur yóbbu leen ci ñàkk valeur, dana leen jëlee ci njullite gu wér yóbbu leen ci kéeféer gu lëndëm kurus. Moo tax jaadu na ñu yee suñuy njaboot ci xeeti film yu mel nii. Lan moo tax ma wax lool? Film boo xam ne ay message am lan la? Benn jigéen boo xam ne day jël boppam rek di wër góor ñi, góoroo góor mu tëdd ak yow. Kooku nan lañ koy tegee ci kanamu ay ndaw ñu di ko seetaan def ko modèle? Infidèle. Xoolal ma loolu, infidèle. Déglu naa ki bind théâtre bi, mu wax ne ñoom li nu bind mooy li am ci dëkk bi, lii mooy réalité, mooy nit ñi dañu infidèle, c'est-à-dire dañoo jubul, dëgguwuñu, gëmuñu dara, dañuy nekk ci biir sëy di dem di làmbatu leneen, ñi sëyagul di mbaraan, ànd ak ay góor yu bari, góor ñi ànd ak jigéen ñu bare, gëmuñu dara. Nee na lii moo ne ci pénc bi, loolu moo tax ñoom loolu ñu théâtre ko. Waa léegi lii moo ne ci pénc bi, lu ñu ci théâtre? Comme lii moo fi nekk, da ngay fexe indil ñu loo xam ne dafay tax ñu nekk ñu fidèle. Mais boo ne ay njaalookat ñoo fi nekk, après yow ngay njaaloo dina won ne da ngeen di njaaloo, loolu ban chance la am? Te seen téléfilm yi du am sanction, maanaam ki nga xam ne day wër di caaxaan, duñu ko toroxal ci film bi, duñu ko toroxal. Ki nga xam ne dafay am jabar di taxawaalu, di ne ci ay xale yoo xam ne maara day taali, ay moroomi doomam lañu, muy tëdd ak ñoom, duñu ko sanctionné, du torox ci film bi. Ki nga xam ne nag dafay bàyyi jëkkëram dem di moy, du torox ci film bi. Au contraire sax, dañ leen di defal ab dund bu luxe boo xam ne fu oto rafetee ñoo ko moom, kër gu rafet ñoo koy dëkke, xaalis bu bare, yére yu cher, parfum yu cher, téléphone yu cher, du ñu froissé, di dund dund bu luxe bu neex boo xam ne du dëgg. Dañu leen a abal yépp pour ñu publicité leen. Léegi yow loolu ban jàngale moo ci nekk? Au contraire, yaa ngi pousser ndaw ñi pour wan leen ne boo bëggee dund bu luxe nii ngay def. Jigéen ñi bàyyi seeni jëkkër di farantu. Film bi loolu nuñ koy jouer film, am jëkkër bàyyi fa sa jëkkër dem di wuti yeneeni góor, góor gi bàyyi fa jabaram dem di tëdd ak yeneeni soxna, bay tëdd ak rakku jabaram, di tëdd ak rakku jabaram, ba pare taxaw naan ko nag: yow ndekente yàgg ngaa njaaloo, laata may ñëw ci yow fekk naa ñeneen jaar ci yow. Xoolal ma lu bon lii. Ay jigéen yoo xam ne dañ ciy taxaw ànd ak góor dem di njaaloo ji, ba mbir mi neexatu leen, ñu jël sagar publiquement def seen biir awra, génnee ci lu xonq ne dañoo gis mbaax, di ko wane ci télé bi, ñépp di ko xool. Allahu akbar! Yéen a bon, yéen a yées, yéen a ñàkk kersa, yéen a ñàkk valeur. Jigéen dem seeti góor, ñëw ba dugg néegam, simmeeku ba set, ne ko kaay ñu tëdd. Mu ne ko ñaata at nga am? Mu ne ko am naa 22 ans, mais laata may am 18 ans joxe naa sama ndaw. Allahu akbar! Yéen a ñàkk kersa. Lii ngeen di jàngal njabootu jullit yi. Ba pare bind ci moins de 12 ans, nee nañ ko amul 12 ans bu mu seetaan film bi. Loolu xale yi mën nañ ko xam. Sénégal ñi fi jàngul ñoo ëpp ñu jàng 100 000 yoon. Soo bindee loolu fu ñu koy xamee? Yow bi nga xamee ni lii baaxul, moins de 12 ans, loo ciy teg? Boroom kër gi toog ci këram, njaboot gi yëpp wër ko, ñu war a toog di seetaan télé. Film bi génn, baay beeg yaay ji ne doom ji: acca dugg leen ci biir, bu leen ko seetaan parce que baaxul. Ba pare ñoom ñu toog di ko seetaan parce que moins de 12 ans loolu la, mooy mag ñi mën nañu ko seetaan mais ndaw ñi mënuñu ko seetaan. Léegi mag ñi dàq ndaw ñi ne leen film bi baaxul, bu leen ko seetaan, ba pare toog di ko seetaan ñoom. Yow xale boobu mën nga koo yarati ci àddina? Ah, ana loolu lu ko gën a garaaw? Ana kersa? Am ci mag moo xam ne dem na ba weex tàll ak bijaaw. Xam nga kooku lu mu bon bon, ñi ne ci film bi ay sëtam lañu. Mu ne ku góor ki: mën nga boole sa jabar ak rakkam, ñaar ñu bokk ndey ak baay, jël leen nga sëy ak ñoom, diine may na la ko. Ci mag moo xam ne yow yaa ngi ci buntu dee, ku dee mag dee, ku deewul mag dee. Yow nga toog ci ay biiru sët ak i xale di conseil, conseil yoo xam ne day mabbu ay principe bu diine, da nga war a dem ci Yàlla war ko lay. Yéen a ñàkk xalaat. Ana kersa?
Ayna alxayaau alladi qaala anhu sayyidu albashar sallallahu alayhi wa sallam annahu shu'batun min al iman? Ana kersa nga xam ne yonent Yàlla Muhammad nee na kersa ab xaaj la ci ngëm. Su fekkee fii ngeen bëgg a yóbbu suñuy doom, yóbbu leen fii ngir lan? Alal. Est-ce que alal jar na ko? Déglu naa ki réaliser film bi, mu wax ne, junj naa ko léegi, Sénégalais yi ci boppam ñoo bëgg lii. Waaw, dëgg la, lu ëpp ci nit ñi jubuñu, li ëpp ci nit ñi gëmuñu. Loolu du Sénégalais kese, France ak Amérique ak foo dem ci àddina bi, ñi ëpp, walakinna aksara naasi laa yaalamuun, laa yaqiluun, laa yashkuruun, laa yuminuun. Amul fu suñu Borom tuddee li ëpp ci nit ñi lu dul day wax ne seen ngëm dëgërul, du nu sant Yàlla, xellu wunu, amuñu xam-xam, du nu xalaat rek la ci Yàlla teg, toujours négatif la ñuy am. Mais kon loolu règle la, kenn warul sukkandiku ci majorité pëccëxoo gi ne ci ñoom nga tabax ci ak mbon. Déedéet, yow da ngay jéem a corriger loolu, da ngay jéem a bay sa waar ci yokku taux bu néew bi baax, nga produire ay production yoo xam ne yu baax lay doon, comme Fidèle. Ñun Fidèle lañu bëgg. Nga wane ne dëkk bi dafa bëri njaaloo, nga indi film boo xam ne ña ca nekk ay boroomi jom lañu, ay boroomi jikko yu baax lañu, du ñu njaaloo, du ñu farantu, du ñu fen, du ñu wuruj, du ñu fowe daray awra. Ngeen def ay xeeti film yu mel noonu. Nee nañu boo defee film yu mel noonu, ñu bare ci nit ñi duñu ko seetaan. Waaw, parce que dañu am leneen lu bon luñ seetaan, parce que da ngeen def beneen bu bon bu ñuy seetaan. Su ngeen ngondoo woon def noonu, télé boo zappé mu teg lu baax, di nga ko seetaan par la force. Gis nga téléfilm Sénégal yii, kenn daawu ko seetaan bu njëkk. Lañ leen daan seetaan? Ay film indo, ay film américain, ay film français. Télé sénégalais yi amul woon exception. Télé boo ci ubbi à partir de 21 heures, doo fa fekk lu dul filmu tubaab ak filmu indo. Suñuy njaboot dañu daan toog di ko seetaan ba mel ni ku fi jóge. Ñépp di ko ñaawlu, filmu tubaab yi, filmu tubaab yi. Gis nga bi télé yi changé, dem indi ay téléfilm sénégalais, dañu fàtte film tubaab bi, commencé di def ay téléfilm sénégalais, di seetaan produit yu Sénégal. Kon sénégalais yi ay consommateur lañu. Lu ngeen leen dugalal rek ñu consommer ko. Su baaxee ñu consommer, su bonee ñu consommer. Kon yéen am ngeen responsabilité ci li ngeen di consommer loo sénégalais yi, te di ngeen ko lay ci kanamu Yàlla ëllëg. 1 million de vues bu taxee ngeen jàpp ne film bi film bu baax la. Gis naa ay journaliste, soi-disant journaliste, soi-disant journaliste yuy taxaw di défendre film bi parce que seen télé lay daw. Moo tax waa Sen TV, rawatina seen patron Bougane Gueye Dany, ragal leen Yàlla. Def nga fi action bu baax bu nekk, sénégalais yépp tàccu la. Kon boo tegee lu yiis li, danañ ne la Sen TV, yéen ak seen directeur programme ak directeur général ba yépp, yéen a ngi def lu bon, yéen a ngi contribuer ci liy yàq jikko yi. Xaw ma Bougane yëg na wala yëgul, te gëm naa ne yëg na, parce que ñi ma xam dañu ne moom teleem rajoom du jóg ci noppam. Kon xam na li xew. Nan la mën a seetaane ñuy teg loo xam ne day màbbu ngëm, di màbbu diine, di màbbu jikko ju baax, di dajji kersa, di saxal ñàkk kersa, di dajji fidèle, di saxal infidèle, mu di ko teg cib teleem di leen may doole? Wala taawanu ala al ismi wal udwan. Bougane, alal jarul loolu, alal jaru ko de. Da nga mës a wéet ak sa bàmmeel. Sunu Borom dana càmbar lépp lu mas a jaar ci sa télé bi nga xam ne yow sa wërsëgu bopp la, yow yaa ko moom. Yow lépp lu jaar Sen TV, yow di nga ko lay ci kanamu Yàlla. Te gëm naa ne am na xeeti film yoo xam ne boo ko bëggee lay ci Yàlla, dana diis ci yow gann. Ragalal Yàlla, nga seetaat sa bopp. Bul déglu sa soi-disant journaliste yooyu nga xam ne jàpp nañ ne àddina mbaax mooy làmmiñ wu rëy. Bu ñu ñëwee toog ci rajo bi di wax lu leen neex, di défendre film bu bon boo xam ne parce que ci télé bi ñu nekk la nekk, ñu ne ku mu neexul zappel. Te kiy wax loolu Wala ñaar ñiy wax loolu, bés bu ne ñu toog ci sa rajo bi di dénoncer ak mbon, di dénoncer sàcc, naan xaalisu réew mi, ñi dénk réew mi seeni jikko baaxul, ay sàcc lañu, jubuñu, di naqarlu. Ndekente ñoom ñoo yées, ndekente ñoom mbir mi dafa laalul ci seen wàll. Ndeke ñoom bu ñu newoon ci palaasu ñu ne ci nguur gi, nii la ñu koy defee. Parce que munoo taxaw di kaas ay jikko yu bon yu ñuy yoree ba pare yow di def lu bon ci télé bi nga nekk ne kenn du ko wax, naan maandu leen. Yéen xam ngeen luy maandu? Est-ce que jàng ngeen al adalatu mooy lan? Maandu mooy boo fekkee lu bon na nga ca noppi. Ngeen ne ku mu neexul zappel, loolu de mooy lay wi, ku mu neexul zappel, maandu leen ci œuvre jàmbur. Ah, maandu mooy boo gisee lu bon nga noppi ci. Yonent jàngalewul loolu. Yonent dena: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika ad'afu l imaani. Sallallahu alayhi wa sallam dane su ngeen gisee luy yàq, su ngeen gisee luy yàq pénc, su ngeen gisee lu bon, na ngeen ko soppi ak seen loxo. Kon li baaxoon sax mooy sénégalais yépp jóg taxaw ne film bi daf fi war a jóge, mu jóge fi. Wa illaa état mi ñu dajale suñuy doole jox ko, dajale suñuy alal jox ko, état boobu jël dooleem arrêté film bi. Loolu moo normaloon. Moo tax dinaa laajte ana waa CNRA? CNRA ñoom ani ñu? Barki démb CNRA moo tëj Sen TV ci lan? Benn produit xeesal buñ fa jàllale di ko publicité. Babacar Diagne, Babacar Diagne, Babacar Diagne, seetal sa diggante ak sa borom ëllëg. Lii di jàll ci télé yi, yow la ñu dénk ne yaa ko war a saytu ba lu yàq du fa jaar. Babacar, nga tëj benn télé ndax lan? Dañu ne publicité xeesal moo fa jaar te baaxul, day yàq der, day yàq der, ñu interdire ko, nga tere ko. Babacar Diagne, ay nit di teg ay film yoo xam ne mi ngi yàq ngëm, di yàq jikko, di dindi fidèle, di saxal infidélité, di dajji kersa, di saxal ñàkk kersa, di dajji jom, di saxal ñàkk jom, nga ne ca pat ba ay association yi association bind lettre jébbal la pour nga wax ci, nga ne pat. Ba ñuy plainte ngeen ne pat, mel ni ku ko gisul. Kon yéen daal lépp luy yàq jikko seen yoon nekku ci. Kon ndeke prétexte bi ñu doon wax bi ngeen di tere xeesal ba tëj ca télé ba, prétexte bi ñu leen waxoon ne affaire politique la, yéen a ngi koy dëggal. Parce que télé bi ngeen laaj benn espace, waa télé ba lank dem jël seen wujj ci wàllu politique, koo xam ne bu doon am ngeen wujj ci politique kooku la, mu jël kooku teg ko heure bi ngeen soxla, muy concurrence ak yéen, ngeen xëy tëj télé ba ne ko da ngeen di publicité xeesal te day yàq, loi bi da koy tere. Waa liy yàq jikko du ngeen ci wax. Kon yéen télé bi génne luy yàq, ndekente yitteelu leen. Li leen yitteel mooy képp ku bëgg a faas ci politique bi ngeen di tëral, mën ngeen ko arrêté. Waaye lii di daw ci Sen TV ak ji leen di jéem a défendre, di wax ne bàyyi leen œuvre jàmbur, maandu leen ci, ñooñu nan dem jàngi lan mooy maandu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na fa in lam yastati, boo ko mënul dindi ak sa loxo, fa bi lisaanihi, na nga ko dindi ak sa làmmiñ, mooy nga dénoncé ko comme nii ñuy def. Donte dénoncé bi nag lu ne dana la ci fekk. Gis nañ oustaz El Hadj Diop, gis nañ oustaz Makhtar Sarr, ku ci nekk sànni nañ la ay xeer, wax nañ la lu nekk, mais jar na ko, da nga ko war a wax parce que yonent loolu la jàngale. Mu ne boo mënul lool nag, fa in lam yastati fa bi lisaani fa bi qalbihi. Soo mënul wax ci loolu, nga mettit lu ko sa xol, daan ne loolu nag mooy ngëm gi gën a doye di ci ngëm yi, mooy gis lu bon ne doo ca wax, doo ci jëf, ne patt ne neexuma. Waaw, ki mu neex moom lan la dese ci ngëm? C'est comme ki koy naqarlu ci xolam naan billaay film bi neexuma ci biiram rek te du ko wax ci kaw, kooku la yonent wax ne ngëm gu doyee di la yor. Waa léegi ki mu neex nag lu mu dese? Moo tax bàyyi leen seen caaxaan yi. Par parloo baaxut, at taasub baaxut. Ab jullit day dëggu. Lu bon même bu nekkee fi nga nekk ne lii lu bon la, qulil xaq walaw ala nafsika. Dëgg moom même bu doon ci sa kaw lay daanu, nangul ne suñu télé tey moo def lu bon, nga wax loolu. Waaye téléfilm yi ak li ñuy yàq ci jikko dafa war a arrêté. Tàmbalee ci président de la république, tàmbalee ci ministre de l'intérieur, tàmbalee ci ministre bu yore wàllu communication, ñëw ci CNRA, wàcc ci waa Sen TV, Bougane, nañu wax ak ñii ñu arrêté film bi. Ki ko bind bi mu ñëwee di lay di wax li mu bind, di indi aaya ak addis pour ñu xam ne dafa am diine. Non, matu ko, natu ko. Nit dina jàng ba pare jubadi ngir bëgg àddina.
Loolu ñaata yoon lañ ko gis? Nit ku jàng ba pare teg njàng mu fale di jëfe li ko neex. Aaya ak addis daanewul nit, sax ci njub moom lañ soxla. Sax ci njub moo am solo. Waaye boo defee jubal yi ñu dékk la micro, nga tari aaya, tari addis pour wane ne da nga am diine. Am diine dum njàng, mooy jub. Fastaqim kama umirt wa man taaba maak. Ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon œuvre yi ngeen di wax, da ngeen ko protéger. Xam-xam la. Kiy jaay drogue, xam ngeen ñaata la ci def ci alal? Mën na am sax dafa leb ci banque ba jëndi. Du ngeen maandu ci ay œuvre am? Ki nga xam ne moo ubbi boîte di fa dajale ay jigéen ñuy jaay seen bopp, ngeen foog ne daa tëdd di nelaw am ko, mais da koo toog mu xalaat ko, ay œuvre am la, wax ne boîte bu mel nii lay defar, lii la ciy gagné, lii la ciy gagné, jël xaalisam dugal ci. Yéen a ngi koy dénoncé ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Àddina du doxe nii. Nit bu nekkee ci safaan, ñu ne ko yaa ngi ci safaan, day wàññeeku, xam ne dafa juum, mu dellu si waat ci mbaax. Waaye contribuer ngeen, muy waa Evenpro, muy waa Sen TV, contribuer ngeen ci liy yàq jikkoy askan wi. Yéen a ngi ciy contribuer, te loolu di ngeen ko lay ci kanamu Yàlla ëllëg. Amul benn jaam boo xam ne di nga teggi sa tànk yowmal xiyaam teg lu dul di nga wax Yàlla loo ma sa am, foo ko amee, noo ko amee. Te ci bu dee jigéen ñi di jaay seen bopp ci télé yi, ci ngeen di amee alal. Ay ca dem leen, bismillah, na leen ko jaral. Waaye summa la tusalunna yawma idin anin naim, summa la tusalunna yawma idin anin naim. Buur bi nee na dinaa leen auditer bésu pénc ci li ma leen joxoon ci moyen, jox leen ko ci xéewal, jox leen ko ci kattan, jox leen ko ci énergie. Dinaa leen ko auditer, càmbar ko ba mu jeex. Yéen ñu càmbar leen, fekk la ngeen daan gagné 1 million de vues dafa bare. Loolu xaalis bu dul jeex la ci YouTube bi. Sponsor yi nag mënoo lim ñaata la. Loolu xaalis bu bare la. Jël leen lépp. Bis bu ngeen ko waree justifier, ay jigéen yuy sàgganu ngeen gañe ci xaalis, góor ñi fowi ak i jigéen ngeen gañe ci alal, jigéen ñi fowi ak i góor ngeen gañe ci alal, ñii di publicité ay capote yi nga xam ne caaxaankat yi bu ñuy caaxaan te bañ a ëmb, moom la ñuy jël di ko sol pour mën a protéger seen bopp ba feebar du leen ci fekk. Ci li ñu wax, du ñu am doom du leen ci fekk. Dëgg la, kuy sëy mën na ko jëfandikoo, waaye ñu ëpp ñu koy jëfandikoo ay caaxaankat lañu. Loolu ñu teg ko ci film bi di ko publicité waale. Ragal leen Yàlla. Bu ngeen yàqee jikko yi ba mu jeex, ngeen foog ni fii lay yem ci àddina, yéen a ngi nax seen bopp. Daañu ànd ak yéen ba yowmal xiyaam. Bépp doomu aadama bu mas a yàqu ci série yi ngeen di def, moo xam Sen TV la jaar, moo xam TFM la jaar, moo xam 2STV la jaar, moo xam RTS la jaar, ak yeneeni télé yu ma xamul, ne leen leer ne di ngeen taxaw lay ko ci kanamu Yàlla. Summa la tusalunna yawma idin ani naim. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di jégalu bu baax ci guddal gi. Li bokk na ci lenn li nga xam ne moom la ñu ñëwoon tey ci Albayaan, doon ko indi ci tiit gi ñu tiit ci téléfilm yi nga xam ne nit ñaa ngi ci yàq ay jikko yu dul jeex. Mu am ñoo xam ne am nañu kàddu ci rajo yi, taxaw ngir défendre seen intérêt bopp, bàyyi intérêt peuple bi. Na seeni jikko di yàqu, na seeni doom di yàqu, na seen lépp di yàqu, waaye ñoom seeni poos na duum, seeni téléspectateur na yokk, seeni auditeur na yokk. Bu nit ñi yàqoo, seen yoon newu ci. Ñii de mooy ñiy jéem a défendre. Waaye nag Yàlla noppi na ci lépp lu jaam di def. Maanaam ahkaam yaa ngi nii, Yàlla àtte na ñëpp. Innal abraara la fi naim wa innal fujaara la fi jahim. Bu ñu naan Yàlla noppi na, foofu lañ ko classé. Mooy lu nekk dina dellu ci palaasam, incha Allahu taala. Ko defee mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu ci guddal gi bu baax, di jaajëfal équipe bu Al Amine TV bi yëpp, jaajëfal Aljuma Sow mi nekkoon ci caméra bi, jaajëfal ñim ci àndagoon ak ñëpp, ñoom Cheikh Oumar, ñoom Babacar, tabarakallahu, baalu ñëpp ak baal leen, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.